Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jéye ga nga xam ne amoon na ca diwaan bu Guinguinéo, ci ab benn soxna goo xam ne dañu ko faat ca gaar ba, tax nag ba askan wa génn daal di xaatim nag ngir jébbal ko préfet bu département bu Guinguinéo, ngir tamit nag xamal ko ne ko seenu diwaan boobule amul lenn loo xamante ne bii développement la. Teg ci nag ñàkkub kaaraange gu tar ga nga xamante ne bii ñu ngi koy dund. La ñuy daal di sàkku mooy ñu sampal leen poste police. Waaye ca beneen wet wa, ci ñàkkub kaaraange jëmale ko itam nag ci néegu sëy yi, ci borom kër yi nga xamante ne bii gis nañ ni jamono jilee ñu ngi faat seeni ay jabar. Mu jëm nag ci faatin boo xamante ne bii faatin bu ñaaw la, mu doon mbir moo xamante ne bii mbir mu doy waar la lool, ñu koy nemmeeku ci biir réew mi. Mu jëm nag ci violence ak métital yi ñuy teg jigéen ñi ak dóor ba gaañ ba nga xam ne moo cay faral di am. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Senelec amaloon ab ndaje dajale ci taskatu xibaar yi ci diwaan bu Kaolack, waxtaan ak moom jëm nag ci lu jëm ci wàllub sàccub courant gi nga xam ne nee nañu askan wi daal dañu koy faral di ko def, ba tax na at bu nekk Senelec dañuy faral nag di fay koppar gu bëri jëmale ko nag ci wàllub courant googule. Ba tax na ñu ngi daal di sàkku ci askan wi ngir ñu daal di koy dakkal. Ca biir nag ndaje boobule ñu sargal ca nag rajo Alfayda, daal di koy jox diplôme, teg ko nag ci loxo directeur général bi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ni gi démb nag la ñu doon amal cérémonie dalloo nag jumtukaay yu faju ya ca centre de santé bu diwaan bu Taïba Niassène, muy bërëbu fajokaay boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé moo ko daal di tabax. Mu tàmbali woon ko nag ci atub 2017 ca diwaan bu Taïba Niassène. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 20 fan ci weeru mai atum 2025, njàppal ko du sekk kenn mel ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Askanu Guinguinéo nag xaatim ngir nag jébbal bataaxal préfet bu département ba ngir nag addu ci seen jafe-jafe yu tar yi nga xamante ne bii ñu ngi ko fay daal di dund, ndax ñu ngay daal di xamle daal Guinguinéo ba ñu ko defee département ba léegi amul lenn loo xamante ne bii développement la boo xam ne gis nañu ko ca diwaan ba, rawatina nag ñàkkub kaaraange gu tar ga nga xamante ne bii ñu ngi ko fay daal di dund, ba ci ay faatu bakkan sax di am ci ay dogale ay nit. Mu doon mbir moo xamante ne bii ñoom ñu nga cay addu. La ñuy sàkku moo ñu defal leen poste police. El Hadji Cheikh Goumbala la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Assane Diouf.
Donc ñu ñëw tey nag ngir présenter leen mémorandum bi nga xamante ni moom la ñu bind pour déposer ko ci kii nga xam ne moom mooy préfet du département. Ñu wax ne Guinguinéo bi ñu ko defee département depuis 2008 ba sunu jonn yàlla tey, population département de Guinguinéo dañuy souffrir ndax manque d'infrastructure. Loolu département de Guinguinéo yëpp seede nañ ko te mën nañ ko nangu, ndax lii nga xamante ni mooy wàllu infrastructure, département bi jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg, ndax liir bu juddoo da nga ko wat, da nga ko tudd, également da nga ko solal ay yére. Mais loolu yëpp dalul département de Guinguinéo. Département de Guinguinéo tey mi ngi sëngeem ndax ñàkk infrastructure. Askan wi yëpp mën nañoo seede loolu. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi jooy suñu jigéen bii nga xam ne bakkanam wadd na fii ci gaar bi, gaaru Guinguinéo, te xamaguñ exactement lan moo ko rey. Ñu bëgg nag que justice soit faite. Moom mi nga xam ne bakkanam rod na te dara daaneelu ko lu dul doon jigéen di jàmbaar, doon daan dooleem, di daw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ngir njabootam, ñu jël bakkanam ci gaar bi. Askanu Guinguinéo yëpp ñu ngi koy jooy. Loolu dafa tombé ak manque d'infrastructure bi ñuy wax, insécurité bi ñuy wax muy régner ci suñ département de Guinguinéo. Booy xool département de Guinguinéo tey, benn brigade de gendarmerie moo fi nekk, war a couvrir département bi yëpp. Tey li ñuy sàkku mooy ñu am poste police mu renforcer brigade gendarmerie bi nga xam ne ñu ngi fi, seen doole bariwul, waaye li ñu man ñu ngi koy def. Kon dañuy réclamer poste police pour sécuriser population Guinguinéo, commissariat de police pour sécuriser population de Guinguinéo, mais sécuriser également seen alal. Beneen bi ci des, ñu wax ne soxla nañ également tribunal d'instance, parce que ku ne gis na ne Guinguinéo tey certificat de résidence, casier judiciaire rek boo ko bëggee, soo xëyee da ngay dem ba Kaolack pour mën a am casier judiciaire. Te ñu jàpp ne loolu du lu normal, du lu jaadu. Guinguinéo mérité wul loolu. Beneen bi ci des, ñu dellu waxaat ne soxla nañ li nga xam ne mooy trésor public. Waxtu weer dee, suñu magu retraité yi la ñu am akus néew dafa yem ci ay paas ñuy dem Gossas di dellu siwaat. Loolu dafa ñaaw. Département de Guinguinéo mérité wul loolu.
Aminata Tall dëkk ca diwaan bu Guinguinéo, moom ca la muy àddu nag muy ñàkkub kaaraange gi nga xamante ne bii mu nga ca seenub diwaan boobule. Firndeel gi sax nag feeñ ci fan yële nga xam ne am na benn soxna goo xam ne dañu ko dogaale ca gaar ba daal di ko fay faat. Ba tax na jigéen ñi la ñuy daal di sàkku mooy kaaraange gu mot ca diwaan ba, ndax nag seenub bakkan la ñu bëgg a sàmm. Kàddu Assane Diouf moo ko taataan.
Am na lu ñu naqare ndax ñu nag ki dem ñoo ànd benn bis yendu àll fanaan àll. Su ñëwee fii 1 heure de matin du kenn ñemewu la dem sa kër. Ñun ñëpp ci marché bi la ñu fanaan, bàyyi suñuy jëkkër, bàyyi suñuy doom, lépp dañ leen fay bàyyi ñëw fanaan marché. Kon wax dëgg yàlla war ngeen cee mën a dimbale ndax sonn nañ, ndax jaboot lañ, sonn nañu, dañuy daani suñ doole sa amuñu benn sécurité. Gis nga bu ñu tëddee fee ca marché bi, bu ñu jagataay rombe dañ naan xool leen waa marché, xool leen maire yi, kenn ñemewutee ñibbi ndax ñemewuñoo ñibbi. Billaahi wallaahi ñemewuñoo ñibbi ndax tëdd rek di gàddu suñu doom, tëdd rek ndax bëgg suñu bakkan. Ngeen dimbale ñu bu baax ndax koroog Kumba Daali bi muy dem ñun ñii la àndaloon, ñu ngi nii ñoo bokk benn oto, ñoo wàccandoo bagage. Man ci buntu marché bi laa ko bàyyi dem ñibbi avant 1 heure de matin dee na. Kon xam nga kon man su ma demoon mën naa koo def, kii su demoon mën na koo def, mais lépp amu ci nag. Ngeen ñu dimbale, ñu bëgg rek ngir yàlla ñu dimbaliñ ci yoon, ñu am sécurité, loolu rek la ñuy ñaan.
Docteur Ismaïla Diallo, député bu Guinguinéo, ca teewaayam ca ndajeb sàkkuteefu askan woowule mu daal di fay jukki ay kàddu wax naka ci ñàkkub kaaraange géeg jee ya nga xamante ne bii da koy indi. Kàddoom la ñuy teewlu.
Sama ñëw fii nag war na te ñett mun na ko indi. D'abord man nit la, te nit doo gis lu ñaaw nga bëgg ci gëmm say bët, da nga ko war a ñaawlu. D'abord parce que doomu Guinguinéo la, fii laa yaroo, fii laa xam. Lii nii ñun bañ nekkee xale xamuñu ko woon, dañ doon dox ba n'importe quelle heure. Moo tax ma ñëw ànd ak collectif bi nga xam ne ñoom dañoo wax ne dañuy défendre les intérêts de Guinguinéo pour accompagner leen activement, wan leen ne naqar bi ñun ñoo ko bokk. Di profité di jaale suñu sœur bi nga xam ne moo génn àdduna, Kumba Daali. Mais également yàlla dafa dogal man député la. Député nag da ngay voter ay loi, député nag da ngay contrôler l'action du gouvernement, député nag da ngay évaluer les politiques publiques. Ñun bu jee dañuy contrôler, nañ xam ne Guinguinéo amul dara, Guinguinéo ñàkk na lépp. Man ba ma nekkee ci 14e législature bi déjà doon naa ko wax, te ba ma ñëwaatee ci 15e législature, donte tey ji maa ngi ci mouvance, maa ngi koy wax, wax naa ko, dox naa ko. Ndax ba mu amee ba tey wax naa ci ministre de l'intérieur, wax naa ci directeur de la construction bi nga xam ne ñoom ñooy tabax commissariat yi, waxtaan naa ci moom mu boole ma ak directeur de la planification. Mais ñoom lu ñu wax mooy mos nañoo ñëw Guinguinéo, soxla nañ assiette foncière boo xam ne day toll ci 2000 mètres carrés, mais nag dañoo bëgg mu nekk ci biir dëkk bi ba pare mu jege tëli yi, parce que loolu rek moom moo leen di dimbale pour ñu mën a gën a aar waa Guinguinéo. Loolu nag mu ngi en cours te man dinaa continuer di ko topp. Normalement dans la semaine war nañu am rencontre. En tout cas na waa Guinguinéo xam ne lépp loo xam ne jafe-jafe la, dégg naa jafe-jafe nag au delà de commissariat bi, man xam naa li xew Guinguinéo, xam naa ne war nañ ko def defal programme spécial. Waxoon naa ko daaw, waxaat naa ko ren, Guinguinéo dafa war a am programme spécial. Lépp loo xam ne dafa warloo ak département, incha allah mu am fi. Ñun jub jubal jubbanti la ñu wax, ci loolu la ñuy dox. Jafe na ngeen di gis député muy ñëw di marche alors que ñoom ñoo nekk au pouvoir. Man nag ñëw naa parce que damaa bokk Guinguinéo, ñëw naa parce que damaa bëgg Guinguinéo vraiment gis boppam ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Réewub Sénégal ak xayma ci at yi weesu muy daal di firndeel na nag lu ëpp ci 20 jigéen ñoo xamante ne bii ñàkk nañ seen bakkan te dañu leen a faat. Waaye ñu gis na nag mbir moomu lay jamono ji dafa dellu si waat ci at wile, muy ay soxna yoo xamante ne bii seeni ay borom kër ñoo leen di faat ci anam yu ñaaw. Mu nekk mbir yoo xamante ne bii mbir mu doy waar la, di firndeel métital yi nga xam ne dañu koy teg jigéen ñi, violence yeeg dóor ba gaañ ya nga xamante ne bii moom la ñuy faral di teg ci ndoddu jigéen ñi. Taxaw seetlu beek Ndeye Fatou Cissé.
2019 jàpp 2022 kon lu ëpp 20 jigéen ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu leen fàtte. Chiffre yooyee soxaloon ab rapport bu société civile féminine bu Sénégal génne woon. Tey nag muy gën di dolleeku ak yeneen ni meurtre mbaa assassinat, te victime ya di ay soxna yu nekkoon ci néegu sëy, seeni borom kër di nit ya nga xam ne nag ñoom la ñuy reproché seenuk faatu. Ca la cay presse ba di xamle jëm ci li waral jëf ju jéggi dayo googee di kon faat bakkanu doomu aadama, di ay histoire yoo xam ne nag ñëpp dañuy d'accord ci benn mbir, maanaam ne jarul dóor sa doom, rawatina di egg ba ci jël bakkanu jàmbur. Viol, acte de violence, dóor ba gaañ, violence verbale mbaa économique, ni yeneen ni xeetu bundu xataal ak fitna. Organisation yi xeex bépp mbir buy firndeel métital jëmale ci xale yekk jigéen ñi yàgg caa mëne ay combat ak i plaidoyer ngir sensibiliser, waaye tamit ngir sàkku ay daan yi war. Tey nag niveau bi egg foo xam ne tiitaange bokk na ci mbir yi nga xam ne.
Moom la phénomène gi di jur, ndax cause yi waral violence gu jéggi dayo yi fës ci biir néegu sëy yi bari na lu ñu ca xamut, mbaa suñu ko xamee itam nañu koy saafara yoon wa leeragul la. Violence yi ñuy tekk xale yeek jigéen ñi, région bu nekk ak réalité ba fa. Faat bakkan yi nga xam ne nag ñi ngi koy wàññi tey ci réew mi di wane gravité mbir mi ci jamono joo xam ne nag réewu Afrique yu bari, Sénégal ci la bokk, ña ngay woote jëmale ci li ñu dippee masculinité positive. Xam ne ca la muy undu nag bokk na ca góor boo xam ne dafay fësal ngóoraam ci teral jigéen, di ko gunge, di ko dalal, sore lool ak góor gi nga xam ne dafay wane ngóoraam ci ay acte de violence.
Ci violence yu métti yooyu lee sax nag, Ndeye Diagne professeur àdduna ca, ndax nag faat gi nga xamante ne bii ñu ngi koy faat soxna yi ci anam bu doy waar loolu, borom kër yi di ko faat seeni ay soxna, mu nekk lu métti loolu te ci anam bu ñaaw la ñu koy daal di defee. Kàddu Ndeye Diagne la ñuy teewlu.
Sentiment yi ñu ci am, sentiment de jaaxle, ndaxte vraiment lii ay affaire sauvage la, affaire mala la, ndaxte ñu ngi mel ne ku nekk ci àll bi, ku mun sa moroom duma, ku mun sa moroom rey. Loolu la ñu gis ci diggante aji sëy yi, ndaxte man mois bi je pense que dégg naa ci juróom yoo xam ne rey nañ leen ci seen biir néegu sëy, ñi ñu daggate leen, ñi ñu dóor leen ay pistolet, ñi ñu xoj leen ñu dee, et cetera, et cetera. Moo tax vraiment ñun professeur dañu ne loolu nga xam ni ñu ngi xew ci espace privé yi wala ci biir jegeñaale yi, ci biir néegu sëy yi, ñun dañu ne plus jamais ça, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi constaté ay drame, ay traumatisme, ndaxte ci biir même sax njaboot gi, ndaxte dañ lay rey foog ni foofu la yem, mais sa entourage, sa njaboot, ñun ñëpp ñu ngi dans le désarroi. Kon nag loolu yëpp dañuy gis ni violence yi dafa yokk, wàññeekul benn yoon. Ñu waxee ñuy wax ni fii dafa lëndëm, taal leen lamp yi ak ay affaire yooyu, wante ñii def affaire yu sauvage yooyu ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi partout. Te am na ñoo xam ne je pense que ni nit ki bu lucide waratoo tiim jabaram di ko xocc wala di ko rey wala di ko dóor dóor yu metti yi. Vraiment yenn comportement yi du comportement yoo xam ni nit ki dafa lucide daal. Moo tax daal ñu ngi ne rey bi ci biir kër yi dafa lié ak lu bëree bëri, ndaxte dafay lié ak ay dóor, gaañ, rey, ñu koy wax violence physique. Dafay lié wu tamit ak violence psychologique, ndaxte ay xas yeeg saaga yeeg ay affaire yooyu, loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ni mooy fondement rey nit ki. Li nga xam ni moo ko sabab, man dama ne góor ñi dañu foog ni ñoom jigéen ñi duñu benn, yemuñu, ndaxte foog nañ ni problème de pouvoir la, ndaxte dañuy wax ni góor ñi ñoo nekk ci kaw jigéen ñi ndax le patriarcat. Te fii Sénégal ku fi sëyu dañuy foog ni c'est la fin du monde, dañuy wax mën nga ko, di tax sëyagoo, di tax defagoo lii, di tax ngay dàqe, di tax lii, ba nga xam ni lu njëkk a présence ci sa kanam rek da nga ciy def. Ñuy wax ne da ngay ubbeekoo da ngay lii, mais boo fekkee benn samba boy nga dugg ci, mais bu gisul loo xam ne xam na ko ci biir sëy bi rek mu rey la, daal di dem yoonam.
Ci ayu bés yi ñu weesu rek nag, wàllub faat googale xew na nag ca diwaan bu Fatick, ci ab borom kër boo xamante ne bii dafa faat soxnaam. Kuréelu Aprofes nag nara ci amal taxawaay bu am solo, amal sax nag ndaje ngir nag yoon def li war ca mbir moomule. Bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Ndeye Diagne, ñu teewlu ko.
Ci ñu mujjee rey ni Fatick, nga xam ni jege nañu torop, dinañ jéem a waxtaan ak ay mbokkam yi pour jàppale leen ba nga xam ni ëllëg lii nga xam ni jëkkëram ji moo ko ko def, dinañ ci taxaw ba ñu appliquer loi bi nu mu waree. Dinañ oote réunion, def benn plaidoyer pour nga xam ne justice soit faite. Te aussi dinañ yokk tamit sensibilisation yi, ndaxte loolu moo tax te toujours ñu lëkkaloo presse bi di def ay sensibilisation pour nga xam ni ku si nekk di nga xam lan mooy métital, di nga xam bu fekkee ni métital am na fan nga jëm, ndaxte loolu aussi dafa am solo. Presse bi kenn mënut a dem bàyyi leen, ndaxte ñu ngi jouer seen partition comme ni mu waree. Il faut kon ñun dañ ciy mun a sóobu rek, wante du ñun rek ñoo ko mun a jeexal, ñun rek ñoo ko mun a wàññi. Il faut ñëpp sóoboondoo, xàcceendoo, dóorandoo pour nga xam ne dañuy wax ni lii dootu fi amati mukk. Loolu daal ci turu APROFES man loolu laa ci mun a wax. Doo tëb rek faat, ndaxte ñoom lii ñuy def nii yëpp c'est prémédité, c'est-à-dire famille yi aussi ñoom ñoo fi nekk Ndaxte aussi ñun suñu aada dafa am loo xam ni moo ñuy gën a dugal. Ay na nga muñ, da nga am ay doom, da nga def lii di góor dañ koy muñal, mais góor dañ koy muñal te góor du muñal jigéen. Famille yi tamit ñoom ñooñu ci mën a jàppale. Tey rek gis naa koo xam ne dafa ne mu dafa sëyoon ak ay kaste, ay famille bàyyi ko, te léegi mi ngi am problème si biir néegu sëyam te mënut a delluwaat ci ay waajuram. Nga yooyu tamit ñu lay bëgg a tënk si fenn, ñu la fay maltraité di la kii, c'est un désengagement des parents daal. Mais nag nit ki tamit xam nga estime de soi dafa baax. Man je dis que ni vraiment lii di am yëpp dafa nuyoo woon sa commencement ba. Nguur gi ak président de la république nga xam ni vraiment signé nañ texte yëpp au niveau de la sous-région, au niveau international, ñu jéem a réviser texte yi, harmoniser ko ba nga xam ni lii nga xam ni code de la famille bi moom la ñuy dawal ba léegi léegi ñu jéem ko vraiment réviser ba nga xam ni yoon dina mën a taxaw bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ay victime lañ daal wala ay survivante.
Ñu dem ca marché Ocass bu Touba, am benn waaye nag bu ñàkk bakkanam ca marché ba. Gannaaw nag ba ñu ko daal di gisee mu daanu, sa lañu ko jël nag yóbbu ko ca bërëbu fajokaay ba. Waaye nag xamaguñu lan moo daal di undu faatoom googule, ba tax na takk der yi ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy yor wàllu faj gi ñu ngi def gëstu ba xool. Touba, Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
Lu doy waar lool jur naqar tiis am ci marché Ocass bu Touba niki démb ci suba, rawati fi nga xam ni kon mooy bërëb boobee ñu weccoo xaalis, nu woowee ko bërëbu euro, te ay commerçant dajaloo fa. Loole nag weesuwul ne benn waay ju nga xam ne kon dafa ñëwoon ngir yëngu ci wàllu woowee, moom ci jëmi boppam daal lañu jékki-jékki gis ko mu daal di daanu. Bi mu daanoo, nit ñi daw song ko, xool gis ne nooyeetul. Ci saa si ñu woo ñi nga xam ne ñooy way takk der yi ak waa sapeur pompier. Police jiitu fa daal di sécuriser zone bi laata sapeur pompier di ñëw. Ñoom nag bi ñu ñëwee def nañu seenub liggéey, gis ne waa ji ci boppam ñàkk na bakkanam, te it jaratul woon kan ñuy gaawantu di ko yóbbu fi nga xam ne mooy hôpital ngir sawe ko. Waaye bi nga xamee ne loolu am nañu daal, def nañu seenub liggéey, daal di koy yónnu yóbbu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ci morgue ba. Police ba ubbiw l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo faat waa ji. Jamono ji ñuy wax ak yéen, li nga xam ne moo tukkee ci médecin bi ba léegi indeegul ngir wax nu dëgg-dëgg lan moo tax waa ji jékki-jékki ñàkk bakkanam. Marché Ocass bu Touba nekk bërëb bu rëb bari doomu aadama lool, waaye mel na ne jamono joojee daal ñëpp nee nañu tekk ngir xool dëgg-dëgg lu waral lii. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Senelec zone centre bi nag daal di dajale taskatu xibaar yi ci diwaan bu Kaolack, waxtaan ak ñoom jëm nag ci mbirub courant geek sàcc gi nga xamante ne bii nemmeeku nañu ko ci biir réew mi, mu nekk lu tar lool, askan wi di ko faral di ko def, ba tax na Senelec at wu nekk dañuy ñàkk koppar gu bëri ndax sàccub courant gu tar googu. Tax nag ñu daal di koy jukki ngir tamit nag askan wi bàyyi ko xel, tey tamit nag bàyyi ko, ndax itamit nag ñoom loolu mooy tax ñu mën a indi suqaliku ci seen wàllu liggéey googule. Ca beneen wet wa yi tamit nag ci ndaje ba Senelec daal di nay sargal rajo Alfayda ci taxawaay gi nga xam ne am na ko ci seenu buntu boobule. Diplôme ba nag mu daal di koy teg ci loxo El Hadji Ibrahima Gaye mi directeur général bu rajo Alfayda ak Cheikh Tidiane Diagne.
Senelec dage woon nag lu ëpp 50 taskatu xibaar nekk fii ci diwaanu Kaolack, doon waxtaanee lu jëm ci wàllug fraude électricité bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci diwaan bi, waaye tamit ci réewum Sénégal yëpp. Loole nag di ab càcc moo xamante ne day indi ay perte ci kër gi ñu mel at mu Yàlla sàkk, ñu koy xayma ci lu takkoo takku ci kopparu CFA, bu ñu sukkandekoo ci El Hadji Dramé, mooy correspondant communication kër gi sàlloo lépp lu jëm ci wàllug courant bi fii ci diwaan bu Kaolack.
Lu jëm ci wàllum càccum courant gi, ndaxte ñoom am nañu kàddu bu mën a tax ñu yeggale ko askan wi, ñu moytu càcc googu, ndax daf ñuy xeeñ ay milliards yu takku. Donc tey lu ëpp 60 milliards ba jàpp 90 milliards Senelec da koy ñàkk ci càccum courant at mu jot. Fii région Kaolack rek mën nañ ne daanaka lu mat 105 millions ci at mi passé rek. At mi ñu nekk nii ñu ngi ci 33 millions 314 mille 975 francs, maanaam bu ñu doon xayma li ñu ñàkk ci courant. Donc mu mel ni am na lu ëpp ay 300 nit at bu jot dinañ leen jàpp ci wàllum càccum courant fii ci région wu Kaolack.
Lakk yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ak yàqu-yàqu jumtuwaayu Senelec yi, lu ñu mel léeg-léeg askan wi dañ ci am part de responsabilité, tax na ñu sensibiliser leen ci ndaje mi ni mel.
Ndax ñu bëri dañuy jege suñu ouvrage yi, te loolu li tax wóorul mooy surtout bu nawet jotee, soo ko jegee mën na la indil musiba, mën nga ci sax ñàkk sa bakkan. Agression de câble yooyu aussi ñuy def, rawatina bu tabaski jublu see, boo demee ci daral yi da ngay gis ñuy gas pour fu ñu takk seen xar yi, agressé câble boo xam ne day créer benn déclenchement, ñu ñàkk courant ab diir balaa Équipe yi ñëw di ko réparer. Te ñi koy def, bu ñu xawoon prudent tuuti, dinañu gis ne même boo gasee ba yegg ci câble bi, dañ koy emballé ak benn morceau bu rouge bu lay alerter pour wax la attention, fii am na danger. Donc képp ku gis loolu rek na arrêté gas bi.
Lii nag booy nag nopp mu jëm ci wàllug compteur Woyofal yi. Bés bu Yàlla sàkk presque di nga dégg ku ne la courant bi dafa seer, waaye dañu dul xam ni ñu koy jëfandikoo. Tax na El Hadji Dramé di kenn ci ñu yor wàllug jokkaloo gi ci kër gi ñu mel di ci indi ay leeral la.
Boo jëlee lu ëpp 1 million 800 clients ci Woyofal la ñu nekk, te ñooñu lu ëpp 97 000 tey ñu ngi ci première tranche bi, maanaam kilowatt heure bi ñoom ñu ngi ko jëndee 91,17 francs. Léegi nag am na ñoo xam ne maîtriser wuñ ko, bu ñu defee seen achat yi xamuñu lan la ñuy fay, xamuñu ne am na lu ñuy wax frais de location compteur muy redevance bi, xamuñu lan mooy TCO bi 2,5 %. Voilà, donc yooyu tey yaakaar na ak suñu waxtaan ak yéen lu bëree bëri gindeeku nañ ci.
Ñu fàttali ne ndaje mi Senelec doon amal ak journaliste yi nag dañ cee jaar daal di décorer, delloo njukkal rajo Alfayda FM ci taxawaayam ak liggéeyam bu rafet ci kër gi sàlloo lépp lu jëm ci wàllug courant bi. Diplôme bi nga xamante ne cellule de communication bi jox nañu ko El Hadji Ibrahima Gaye, directeur général bi, moo ñëwoon nangu si ko.
El Hadji Dramé moom moo nekk nag correspondant yor itamit nag wàllub communication wu Senelec ci diwaan bu Kaolack. Mu nga ñuy daal di xamal nag ne sàccub courant boobu li nga xamante ne askan wi ñu ngi koy def, bu ñu ko dakkalut, Senelec fa mu bëgg a yóbbu courant bi du fa yegg, ndax nag dina dem ba mujj gi koom-koom gi mu xam ne soxla na ko dootu ko amati. Teg ci it muy ñaax askan wi ci lu jëm ci branchement yi ñu koy moytu, ndax jiyee yi nga xam ne da koy indi muy tàkk-tàkku safara. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Di wax nag ne aussi dinañu mettre l'accent sur le cas de vol bi nga xamante ni vraiment am na Kaolack, ndax te loolu bu continuer nii dina tax Senelec mébét bi mu amoon pour fii ak at yu néew mu am accès universel à l'électricité du ko gaaw a atteindre. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu arrêté ko, parce que defuñu ko Senelec directement, mais askan wi lañ koy def, parce que ressources yooyu bu ñu ko mobiliser woon jàppalee ko ñi soxla courant, parce que ñoom waxuñu si am courant cher na wala cher, mais ñoom dañ ne nañ am rek, nañu am rek. Donc te ñooñu bari nañu tey. Tey boo doon jël taux bi d'électrification bi élevé na naam, mais ñu bëree bari am na ñu des di xaar ba léegi. Kon ñu ngi ñaan ñiy def loolu vraiment ngeen la ñu arrêté ko. Donc du ñu waxtaanee fi tamit lu jëm ci wàllu maîtrise consommation ak itam li nga xam ne mooy économie d'énergie. Booy génn nga fay say appareil, débrancher say fil, parce que wax nañ ne même bouton témoin bi nga xam ne mooy tàkk ci télé bi sax, boo ko bàyyee noonu day consommer. Booy génn aussi, surtout ñi nekk ci atelier yi, rawatina Tabaski bi ñu jublu, ñuy débrancher lépp luy fer, lépp luy support, parce que léegi boo bàyyee sa atelier wàcc guddi bi, brancher sa fer bàyyi ko foofu, table bi am benn morceau nga bàyyi ko fa, jéyee mën na am ci marché bi. Ñu ne Senelec, parce que comme ñun dañuy yaatu ginnaaw, lu ñëw ñu xëpp ñu ko, alors que xamuñu ki ko def sax, ki ko def sax xamul li mu def moom tamit. Donc ñu ngi ñaan ñooñu tamit vraiment ñu bàyyi xel ci loolu, que incendie yi faral di am ci marché yi ñu bàyyi ci xel. Leneen li mooy éclairage public bi, c'est du ressort de la mairie. Mairie moo war a chargé wu loolu, mais ñu bëri dañuy reprocher Senelec que éclairage public bi defuñu li, defuñu ne Senelec day ñëw rek jàpp ci. Donc dañuy procéder par ce qu'on appelle la compensation wala li ñuy wax la dette croisée. Donc Senelec am na lu mu yoreel mairie, mairie am na lu mu yoreel Senelec. Le plus souvent nag wax dëgg Yàlla ñoo ñu yoreel. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaan ñoom itamit ñu nekk en règle ba nga xamante ne Senelec dina mën a gën a supporter ay charges. Loolu daal ci tënk moo ñu fi dajale woon, di leen jaajëfal bu baax.
Wàññeeku bi, wàññi courant beeg yooyu.
Waaw, wàññeeku courant bi moom ñun mënuñ ci prononcé wu en tant que agent Senelec, ndax dafa am benn commission boo xam ne état moo ko mettre en place, bu boo xam ne moom mooy réguler comme ni CENA di réguler lépp luy jëndum gerte. Am na commission boo xam ne tamit mooy réguler lépp luy gaz, butane, pétrole ak lii du courant. Ñooñu Senelec, c'est vrai que dañ koy associé, mais décision bi du jugee ci ñun. Kon ñoom ñooy wax naan yokku na wala wàññi na, Senelec day appliquer rek. Kanta nag bu dee ñu ngi commencé dem turbine à gaz bi ñu mettre en place bu yàggul, def test yi au niveau de Bel Air, ñu réussir ko, ñu yaakaar ne loolu aussi dina wàññi coût de production bi. Te coût de production bi bu wàññeekoo, am na njort bu rafet ne aussi mën na wàññeeku, mais du ñun ñooy prononcé wu que dañuy wàññi wala dañuy yokk.
Dañuy daal di wëy dem ca beneenub xibaar. Kuréelub ADF nag, muy Association pour le développement des femmes du pôle centre nag, amal seen assemblée générale ci diwaan bu Kaolack. Ñu daal di ci dajale nag ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo bokk ci mbootaay boobule bàyyikoo ca diwaan bu Kaffrine ak Fatick, waxtaan ak ñoom ci lan nañuy def ba gën a mën a suqali seen mbootaay boobule ci lépp jaar ci suqali ko koom-koom ak Alioune Badara Diop.
Kuréel gi la nag di ADEF, di Action pour le développement des femmes du pôle centre, ñoom ñi la nag ñu amaloon ab assemblée générale fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi, ci teewaay nag kilifa yi bare bari, wante tamit jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum développement. Madame Ndiaye Mbow moom la nag mooy présidente bu kuréel gi nga xamante ni moo di ADEF centre.
Tey dañu dajaloo fii pour assemblée générale coopérative bi ñu créé, mu tudd ADEF Centre, Action pour le développement des femmes du pôle centre. ADEF Centre nag ñu defee ko ci.
Ci quartier bi, parce que fii la juddoo. C'est l'histoire de ay groupement de femmes yoo xam ne à travers ñoom dañoo modéliser benn mode d'accompagnement boo xam ne liñ ci njëkk a dàq mooy surendettement, parce que ci ay financement wu activité génératrice de revenus, banque de projet yoo xam ne dañ ko jël ñu modéliser ko, et puis à travers modélisation boobu tey jii gis nañ ne arrivé nañu quintupler seen capital en 2 ans.
Ñoom ñu ne nag di yëngatu ci ay fànn yu bëree bëri, gën cee fës li nga xam ne moo di wàllu autonomisation des femmes, wante tamit renforcement des capacités, ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci nga xam moo di présidente bi di Ndiaye Mbow.
Pourquoi? Parce que tey jii ñun zone centre bii ñu nekk, agriculture boobu dañ ko war a valoriser. Ñu gis ne bu ñu créé ay unité de transformation dañuy am plus-value ci li nga xam ne mooy produit, mais aussi lëkkaloo boobu tey écosystème boobu ñu créé ak industrie sénégalaise yi dina tax commerce transgambien boobu dinañ ko wàññi bu baax a baax a baax pour doxal industrie yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal.
ADEF, Action pour le développement des femmes du pôle centre, doon kuréel goo xamante ne mu ngi takkee ay jigéen ñoo xamante ni nag ñu ngi bokk ñetti régions yi nga xam ne ñu ngi bokk ci zone centre bi nag, gën ca fës Kaolack, Kaffrine ak Fatick. Ñoom ñu ne nag tënku ci benn coopérative boo xamante ni dafa jëm ci wàllum suqaliku, wante tamit jéem a xool nes mën a def ba gën a fësal li nga xam wàllum autonomisation des femmes, wante tamit suqali seen wàllum koom-koom ci fànn yu bëree bëri. Ñu daje woon nag fi nga xamante ni moo di dëkk Mbossi Kumba jigéen bi nag ngir amaloon li nga xam moo ñeel seen wàllum assemblée générale bi leen nag nga xamante ni ki leen nag di Ndiaye Mbow moom mi leen delloowaat ca bopp ba moo doonaa nag présidente kuréel gi nga xamante ni moo di ADEF. Wante nag nemmeekoon nañ ci teewaaye kilifa gi nga xamante ni moo jiite kuréel gi nga xamante ni moo di FONGIP, di madame Ndeye Fatou Mbodj.
Ndiaye Mbow moom mooy présidente nag association boobule, mu nga ñuy daal di xamal nag taxawaayu association bi ci lépp loo xamante ne bii dina leen yóbbu ca kanam jëm ci wàllub koom-koom, mu di mbay mi, jëmale ko itam nag ci wàllub transformation, nga xam ne ay activité la yu am solo yoo xam ne jigéen ñi mën nañu caa sóobu. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Donc bu nekk modèle boo xam ne vraiment lu innovant la, loo xam ne day def renforcement de capacité, valorisation produits locaux yi, mais aussi ñu ci introduire à partir de tey la mise en place su centrale d'achat yoo xam ne dañoo lëkkaloo ak li nga xam ne mooy ay industrie sénégalaise. Lii nag lu ñu war a def la. Lu tax lu ñu war a def la? Parce que dañu war a accompagner état à travers politique de développement bi mu insufflé ci approche territoriale. Tey jii mënuñu ne région yi dañu war a jóg dab si Dakar te waa région yi yëngatiwuñu wan état li nga xam ne mooy seen volonté pour mën a développer li nga xam ne mooy suñu gox. Moo tax aujourd'hui femme Kaolack, femme Kaffrine, femme Fatick yi lëkkaloo pour mën a développer li nga xam ne mooy suñu économie à travers suñu valorisation wu koom bi nga xam ne état du Sénégal identifié na ko. Waaw, xam nga jigéen ñi benn frange population la boo xam ne dañu nekk moitié wu dëkk bi, plus de la moitié, mais ñu nekk ñu intelligente. Bu fekkee ne da nga leen tegal benn modèle boo xam ne dañ ciy mën a multiplier seen koom, dañ ciy mën a vraiment valoriser li nga xam ne moom la ñu am, dañ lay gëm. Amul secret. Léegi ay affaire ñëw ñu tàccu la politique, nit ñi amatuñu jot. Il faut vraiment aller vers le concret, tegal leen loo xam ne ñoom ci seen bopp dañ ciy nekk ay acteurs di ci participer. Parce que je le dis, je le répète, ñoom tey ñoo liggéey xaalis boobu, ñoo quintupler seen capital de départ. Donc ñoom ñoo nekk ñu am jom ñoo xam ne buñ leen tegee loxo organiser leen rek dañuy dem. Waaw, tey ñun ci sororité socio-économique la ñuy dox. Vision ADEF te am nañu déjà bi ñu commencé vraiment lancer ko au niveau pôle, am nañu yeneen réaction ci yeneen pôle yoo xam ne ñoom itamit nee nañu dañu bëgg jëlaat modélisation boobu ñu def ko. Donc bu ko huit pôles yëpp defee rek dañuy doon national, et puis après dinañ gën a mën a vraiment accompagner li nga xam ne mooy action étatique bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawal ba jàpp Waalo. Centre de santé muy bërëbu fajookaay ba nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé moo ko daal di tabax ca diwaan bu Taïba Niassène. Mu nekk nag projet boo xamante ne bii mu ngi ko sampoon ci atub 2017. Ni ki démb nag la ñu doon amal cérémonie di daal di dalal jumtukaayu faju ya nga xamante ne bii indi nañu ko foofulee ca bërëbu fajookaay ba. Ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Habib Niass mi maire bu diwaan bu Taïba Niassène teewee ko jukki fay kàddu, ñu teewlu ko.
Ba ñu yëg tey ci lu demee nii ñu fekkee ko, dañ ciy sant yàlla, sant yàlla, waaye gërëm di ko sabablu di Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé, ndaxte kat mbir mi mi ngi départ daanaka 2017. 2017 la ne mu wax lu ma ñëw, mu ne ma man de fii de bëgg naa fee def ab centre de santé, parce que am naa benn mouvement daayira bu nekk Luxembourg, mouvement de solidarité humanitaire Al Fidiane nekk ci Pare nañ pour jàppale ma ci ñoom, samay taalibe lañ. Essentiel nañ am fii suuf fuñ ko def. Ci kaw loolu ñu oote conseil municipal bi, ñu def délibération bi, affecté ko fii pour que mu def. Booba léegi nag mu ciy def ité. Liñ ci jëkk a dox mooy d'abord il faut que nga am, parce que boo bëggee tabax centre de santé, coow li bëri na ci département bi, ku nekk ne naa def ci donc centre de santé bi xëcc, waaye fekk na moom def na itteem bañ ñun ñu am autorisation bi centre de santé. Ba gisee lettre bi mi ngi daté 25 septembre 2017, ministère de la santé mu yónnee ñu ko wax ne: monsieur le maire, j'accuse réception de votre courrier relatif à une demande d'autorisation de la réalisation d'un centre de santé à Taïba Niassène sur fonds propres de l'association Mouvement Solidarité Humanitaire Africaine, conformément au plan architecturaux fourni par la DIEM. DIEM mooy direction des infrastructures, équipements matériels, ministère de la santé. Mu ne: en réponse, je marque mon accord et la direction des infrastructures, des équipements et de la maintenance est instruite à vous apporter l'appui technique nécessaire lors de la mise en œuvre de cet important projet. Donc foofu lañ jàppaare woon ba lii tey taxaw. Mu nekk comme li wax projet bu rëy, parce que plan bi ak kii bi ko Aboubacar yi moom la ma boolewuloon. Donc ñu defal ko ki mu defal document de projet bi moo nekk nii. Kii boo xoolee Aliou Diop mi ngi wax équipement, waaye avant équipement am na tabax bi. Tabax bi ca booba bañ koy xayma 640 millions moo doon tabax ca tabax bi, parce que projet bi ñaari étape la. Lii mooy étape bu njëkk bi. Étape bu njëkk bi pédiatrie, maternité, maanaam mbiram jigéen. Kon jigéen yi moo tax ma ne woon léegi war ngeen a toog bu baax ba sëriñ bi gis leen, parce que lii d'abord yéen dañ njëkk a xalaat. Donc projet bi d'abord phase une bi maternité pédiatrie la, donc mbiram jigéen yi en
Kaddu Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé jëm nag ci liggéeyub bërëbu fajookaay boobule ca diwaan bu Taïba Niassène, fi mu tàmbalee ba daal di yegg si fii. Ñu teewlu kaddu Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé.
Amérique yoo xam ne bi nekk Amérique sax moo njëkk a am reconnaissance. Am na Sénégal, am na France, waaye liggéey bi mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci Singapour, gannaaw yàlla ñoom ñooy ñi nga xam ne biñ commencé liggéey bi, muy Xaalid Ajmain ak jabaram, ñooy ñi nga xam ne ni commencement liggéey bi ba mu sori ba njëkk Covid bi di ñëw, ñu ëpp ci liggéey boobu ci ñoom la doon jaar Luxembourg ñëw. Bi nga xamee ne nag Covid bi ñëw na, nga xam ne àddina yëngatu ci dafa jafe, moo taxoon liggéey bi am sooxe bi mu am. Te tim am na yeneen liggéey tim yoo xam ne ñu ngi ci nekk, bu ci nekk rek da nga koy jox li moom. Ci la lu ëpp ci liggéey bi ñu toxal ko Amérique ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi foofu Luxembourg, ñi nekk foofu ci Alpitiano bi ci Abdou Khadir, bañ am NGO bi nga xam ne moom la ñuy wax projet KIR, nga xam ne bi ñu leen waxee projet bi fii, ñoom dañuy wax ne bala ngaa gëm da ngay gis. Ñu ne waaw, ñun bëgg nañoo ñëw pour seet projet bi, waaye kii ñëw yéen a koy jëndal billet, boole ko docteur Abdou Khadir mu jox ko $4000 mu jënd billet, yéen a koy dalal. Ñu ne baax na, ñëw ñu dalal ko ci hôtel boobu ci am Medina, mu ñëw Taïba xool gis. Bi mu ñëwee tim liste bi nga gis fii, ñi àndoon ak moom bi ñëwee liñ leen laajoon yëpp mooy liñ def nii ci liste bi. Biñ demee ba dajale loolu nag ba mat sëkk, dañoo foogoon dañuy dajale rek ne cinq conteneur a ngi nii ngeen yóbbu ko, waaye defuñ loolu. Dañoo dajale ba mu pare, ñu ne léegi nag dañuy sos fundraising loo xam ne da ngeen di dajale xaalis bi koy yóbbu. Ñoom dara warul leen ci lu may tëral ko rek, yónnee la link bi. Bu ko defee boobu ñu ngi ci waroon a jële $30,000 ci biir taalibe yi, daanaka ba nga wax ne ñëpp américains yi lañ. Ñuy dajale ko ci diir bu gàtt, ci lañ door a wax ne léegi day indi conteneur. Bañ ko indee, ñu ngi gërëm ministre de la santé te Ibrahima Sy. Avant sax ñu àgg ci conteneur bi, 2024 amoon nañ audience ak moom, ma ebal Tafa Sané ak Maître Thiam ak docteur Wele, ñu toog moom waxtaan ak moom, mu rafetlu xalaat bi ne daal lépp lu ngeen ci def pare nañ pour jàppalante yéen, parce que ñu ne ko ñun dañuy tabax hôpital, mais du loo xam ne dañ koy def pour bugg ci benn dërëm, dañ koy def pour liggéeyal Cheikh Ibrahim ak jëriñ peuple Taïba bi nga xam ne ku leen jëriñ it ba léegi ci liggéeyal bàyyi ci loolu la nekk. Waaye ñun soxlawuñ ci dara, soxlawuñ ci dara, waaye ku mbir na ku ci soxla Cheikh Ibrahim soxla nga ci lépp. Waaye mën nañu wax ne saahir bi soxlawuñ benn dërëm boo xam ne nii hôpital bi daf ci génnee pour ñun ñëw ci ñun. Bam dañ ko bugg a def, waxtaan nañu ministre bi 2024 bi, wax ko ne ko bu paree dañ ko koy jébbal, ñoom ñoo koy rôle, ñooy amee lépp liggéey bi. Ñun wàlli social mën nañ cee continuer di leen di jàppale lépp loo xam ne hôpitaux yu mag yi yu baax yi am nañ ko, ñu ngi ko bàyyi ci suñ xel. Lépp luñ mën a jëli feneen indi ko pour mu jëriñ askan bi fii, loolu moom duñ ko bàyyi, dañuy continuer ci loolu. Am na centre beneen nga xamee ne formation nga xam ne jigéen ñoo ko moom war na cee tegu, loolu mu ngi ci kanam.
Ba léegi ci kàddu Cheikh Mahi Cissé, mu nga ñuy daal di xamal jumtukaayu faju yooyu li nga xamante ne bii jot nañu ko fi mu daal di jaar ak nag nguur gi ci buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ni ñu ca dugalee seen loxo, ñu teewlu ko.
Bi conteneur bi ñëwee tim, comme ñun am nañ ONG, am nañ droit pour génne conteneur sans ngay fay taxi, parce que xam nañ ne ci jëriñal nit ñi rek lay dem. Loolu tim pour mu gën a gaaw tim, ministre bi def na ci ay taxawaay ba nga xam ne bagage yi li nga xam ne ci wàllu gouvernement la fayuñ, xanaa magasinage bi nga xam ne moom loolu moom bateau bi koy indi tardé na ay fan, loolu bañ ne dañuy fay 2 millions, loolu fay nañ ko pour mu génn rek gaaw a agsi, waaye bu dul loolu fayuñ ko ci. Mais comme am nañ loolu suñ droit la, waaye tim duur ne sa droit da nga koy jot mu yomb, mënoon naa gën a jafe. Moo tax ñi ngi gërëm le ministre, ñi ngi gërëm président de la république, di gërëm premier ministre, ndax xam nañ ne loolu luñ bëgg la moom moo tax mu gën a yombal pour mu doxee. Waaye nag laajuñ dara lu may loo xam ne nii rek luñ war a laaj la. Des na beneen conteneur boo xam ne tim moo war a tegu ci bii, te boobu tim ñi ko war a yónnee dañoo waxoon ne da ngeen di fay, da ngeen di dajale genn wàll, ñun ñi dajale genn wàll, genn wàll googu ñu waxoon ne ñun ñoo ko war a dajale, dajale nañ ko bu yàgg. Kon xam nañ ne li ci war a tegu mooy ñoom commencé pour dajale bagage yi nga xam ne moom lañ soxla. Bagage yooyu nag yi nga xam ne machine yi nga xam ne scanner ak ay laboratoire pour yu bëri yi nga xam ne nii pour mu gën a mat ñu ko gën a soxlaa, loolu bind nañ leen ko, wan leen ne yii ci liñ bëgg la bokk, te duur ne ci ñoom rek la ñuy am. Fépp koo xam ne daal gis nañ ne xiw mën na faa jógee ñëw fii delluwaat ci askan bi, pare nañ pour ut loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla dimbale ñu ci loolu. Jëf ci Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko nangoo képp ku ci jëf rek comme wax ko la, képp ku ci jëf da nga ci am sa wàll. Man nag fekkee am naa ci wàll, lépp lu ma ci am wàll rek mu ngi ci misaani Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ndax nahnu wa kullu ma lana wa man lana fi misaani Cheikh. Te Cheikh Ibrahim jàngale na ci gàmmu ne jëf yu baax yëpp essayé naa ko, gisuma lu gën a baax jàng alquran, gisuma lu gën a baax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma lu gën a baax wax astaghfirullah, gisuma lu gën a baax tudd Yàlla, gisuma lu gën a baax bëgg saalixiin yi, gisuma lu gën a baax tem al amalu li nafil xalqi, gisuma lu gën a baax liggéey pour jëriñ nit ñi. Te daan na wax ne jaam bi bu paree noppee ci jaamu Yàlla rek lam ca war a teg mooy liggéey pour jëriñ jaam yi. Te mu ne loolu alquran jàngal nañu ko, julli jàngal nañu ko, ndax julli allahu akbar la commencé màggal Yàlla la, waaye mu ngi jeexee asalaamaaleykum, jàmmal jaam yi moo ci war a tegu. Alquran bismillahi rahmani rahim ci la commencé alhamdulillahi rabbil alamin, waaye mu ngi jeexee minal jinnati wan naasi. Gannaaw màggal Yàlla rek jëriñ jaam yi moo ci war a tegu. Te jàpp nañ ne nit ñi pour ñu mën a dox seen soxla yi, pour ñu mën a jaamu Yàlla ni mu waree, pour ñu mën a dem ci école ba ni mu waree, pour ñu mën a dem ci garage bi ni mu waree, pour ñu mën a dem ci tool yi ni mu waree, pour ñu mën a dem ci marché bi ni mu waree, pour ñu war a liggéey ni mu waree, force ñu am ak wér. Comme nag wéradi dafay gaar, force dim ñi koy gàttandu, te amul dara lu gën gàttandoo ko ut jumtukaay yi faju. Yàlla na Yàlla def barke ci hôpital bi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy doore fa nga xam moo ca réew bu Ghana, wax ci nag arrestation bu am solo boo xamante ni ko nemmeeku nag ci way migrants yi nga xamante ni nag ñu ngi def tukki bu jaaru yoon. Li yëpp mën a si jàpp nag doon na situation bu ñu nemmeeku fa nga xam moo ca réew bu Ghana, nga xamante ne ca Accra bëri na lool ay migrants yoo xamante dañu fay faral di ñëw. Ñu doon téye nag lu tolloon 2000 ñoo xamante ni ñoo def tukki bu jaaru yoon. Ñu gis li mel nag yaatu na loolu ci yenn ci gox yoo xam ne ñu ngi nekk ci Afrique sowu jant gi la nag, gën ca fos réew bu Mali, réew Burkina Faso ak réew bu Niger, nga xamante ni gox yooyu moom dañu fay faral di nemmeeku li nga xamante ni mooy wàllum terrorisme bi nga xamante ni nag lëmbe na lool Afrique sowu jant gi. Ginnaaw liggéey am solo bi nga xamante ni nag ñi yor wàllum kaaraange jëm ci frontière yi nag jot nañ ko def ba teg na loxo lu tëlloo ko 2000 ay migrants yoo xamante ni dañ doon def tukki bu jaarul yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci Soudan, wax ci nag ay cong yoo xamante paramilitaire nekk foofu la ñoo ko jot a def ci fa nga xamante moo di ca camp ba nekk ca Abu Shouk, ca région bu Darfour, nekk ca sowu fa nga xam moo ca réew bu Soudan. Ñu jot a nemmeeku toll nag 14 doomu aadama yoo xamante jot na ñàkk seen bakkan, waaye nag ay déplacé yoo xamante ni nag jamono toll moom daw nañ dem làqatu ji ci yeneen i bërëb. Ñu gis na situation bi nga xamante ni nag jamono toll mu ngi am fa nga xamante ca réew bu Soudan, rawatina fa nga xam moo ca Darfour, rawatina ca gox bi nga xam moo ca Abu Shouk, mu ngi gën di jéggi dayoo nag. Ginnaaw nag renseignement yi nga xam ne ñoo nekk foofu la di secours si jot nañu amal nag ab liggéey bu am solo, wante joxe xibaar bi nga xam ne moo ñeel bilan bi nga xamante ne ko nemmeeku nag mu toll 14 ñoo xamante ni jot na ñàkk seen bakkan ci mbir mi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci penku RDC Congo, wax ci kuréel yi nga xam moo di mouvement M23 bi nga xam ne jamono toll nag jot na expulsé, maam jot na dàq lu toll nag 300 ci ay civil yoo xamante ni nag ñu nga war dem fa nga xam ci réew bu Rwanda. Ca Goma nag jamono toll na ñu gis sa situation mu ngi bëgg a doy waar nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku lu toll nag 300 ci ay civil yoo xamante ni dañu leen jot a delloo fa nga xam moo di ca réew bu Rwanda. Ñu mën a firndeel li nga xam moo di situation bi am ci diggante réew bu Rwanda ak réew bu RDC Congo nag ba tey sagar ngay xeeñ. Waaye nag taxawaay bi nga xamante ni nag mouvement M23 bi nag amal.
Na ko nag fa nga xamante ni moo di ca ville ba ci weeru janvier ba jamono juñ toll. Ci noonu jotoon gis nag kuréel gi nga xam moo di Force démocratique de libération du Rwanda jotoon nag opposé wu ci ndogal bi nga xamante ni nag mouvement M23 bi jël na ko.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama mu wéyal ba tey ci xibaar bitim réew, àddu ci li nga xam moo di situation am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Ginnaaw nag ni ngeen di dem ci altine gi nag, ki nga xam moo di Donald Trump nag jëkkati na li nga xam moo di téléphone am woo ki nga xamante ni moo di Vladimir Poutine, moom bi nga xam moo di njiitu réew bu Russie, ngir kat ñu mën a xool nes mën a def ba indiwaat saafara ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine, nga xamante ni nag fitna jàngi woy, ay doomu aadama bëri bëri di ñàkk seen bakkan. Appel téléphonique bi ñu mel nag mën na si jàppante indi jàmm nag fa nga xam ca réew bu Ukraine nag, wala sax bokk ci diggante ñaar réew yi nag, si jamono ji nga xamante ni nag jotoon nañ nemmeeku ay pourparlers, maa ay toog waxtaan yoo xam jotoon nañ ko nemmeeku fa nga xam ca Kiev ak ca Moscou. Lépp nag mën na si jàpp ne nag bokk na ci li nga xamante ni moo war a andi jàmm nag ci diggante ñaar réew yi. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ni nag correspondante bu réew Ukraine di Emmanuel Acha jot na ko fësal nag ni ngi di démb ci altine gi.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la baax a baax soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii la ñëm xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak drapeau chef de l'État bi amoon ca Ziguinchor. 25 édition beek juróom jeex na tàkk. Dakar nag, Kaolack ñoo leen daan daal di jël drapeau bi. Kaolack nag, ginnaaw bi ñu yegsee ca gouvernance bu Kaolack, ñu teeru leen. Kii di Ajuma Diouf bi yóbboon xale yi, kàddu yi la dénk askan wi, mi ngi ko waxee ci émission bi di Galgal.
Chaque année dañ doon dem drapeau ah yaakaar naa depuis 96 maa ngi yor xale yi dina yóbbu. Bu ñu nekkee par individuel, indi naa ko fii deux fois ak Kaolack. Bu ñu def par équipe bu tey ren lañ ko door a jël pour am ko. Kon nag maa ngi remercier xale yi, di remercier itam waa Kaolack, di sant itam le maire mooy Serigne Mboup, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak wér, parce que lépp la ñu bëggoon, yàlla may nañu ko, am nañ ko. Kon kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax ci loolu. Man sax lu ma doon wax mooy man bëgguma lu yomb, lu yomb mosuma ko soxla. Moo tax ma la man ku ma door benn yoon daa fayu. Dakar ñoo ma dooroon daaw jéeg, moo tax lii raxas la woon. Man ñaan yàlla, yàlla dimbali ma ba di am. Kon nag yàlla mu ci ñu li doon mooy ñu gën a préparé waat rek.
Dafa noppi rek moom Adjuma Diouf, ki nga xamante ni nag moom mooy gouverneur bu région bu Kaolack di Mamadou Mokhtar Wade daal di yëkkati ay kàddu moom it jëmale ko ci askan wi, ne ndax sax moom mooy drapeau bu njëkk, raaya gu njëkk ci drapeau chef de l'État bi ñu am. Moom nag mi ngi woo askan wi yëpp. Moom mi di gouverneur Mamadou Mokhtar Wade ci émission bi di Galgal la yëkkati kàddu yi.
Mbokk yi, li ma bëggoon wax tënku ci kàllaama wolof mooy di leen mbégte bi ñu am di leen recevoir fii ci gouvernance su Kaolack ci turu région de Kaolack yëpp. Président wax na ko, lii mooy ndam bi ñu njëkk am ci drapeau chef de l'État. Boo gisee nag ñu am ndam, mbir mi dafa yombutoon, waaye boo gisee te parce que dafa am ñoo xamante ni dañu accepté liggéey, dañu accepté ñaq, dañu accepté joxe lépp lu ñu amoon ngir raaya bi mën a dellu si fii ci Saloum. Moo tax ci kaw loolu ñi ñuy njëkk gërëm mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy athlètes yi, muy lutteurs yi fi nekk. Ñëpp xam nañ mbir mi yombul woon, waaye joxe nañu, ñefe nañu ba remporté ko. Waaye nee naa tamit lépp loo gis, victoire boo gis, dafa am ñu bëri ñu ci bokk, ñoo xamante ni ci ginnaaw lañ nekk fekk duñu feeñ. Moo tax ci kaw loolu lay jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy président CRG bi fi nekk fii, mais également mairie de Kaolack bi ci jàpp bu baax a baax, parce que wax ngeen ko léegi léegi, ne ngeen le maire Serigne Mboup jàpp na ci bu baax a baax, ak ñëpp ñi nga xamante ni dugal nañ ci seen loxo. Waaye au delà de ça tamit ñëpp ñi nga xamante ni toog nañu ñaanal leen, ndaxte des fois aussi nit ki xëy na poche am permettre ko dafa yenn yi, waaye gëm-gëmam bi muy am ak engagement bi muy am fi mu nekk day toog aussi yore kurusam di leen ñaanal. Véritablement ñun ñëpp dañ ci participer, waaye tamit athlètes yi véritablement ñoom ñoo war a jaajëfal, surtout nag également seen encadrement. Wax nga ko, ce sont des hommes d'expérience ñoo ànd ak ñoom bu ñu mën a am li ñu am ni. Ñu ngi rafetlu tamit taxawaay ñoo xamante ni ñoom ñoo leen accompagner foofu, ndaxte fépp fi xamante ni volonté am na fa rek boobu mën ngeen fa am réussite. Waaye as tuut bi ñu leen jox dem ngeen indi ñu ndam lu leen yi. Du ñu fàtte it ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa presse bi tamit, wax nga ko, dañ leen accompagner ndaxte ñoom ñoo doon relayer mbir mi. Pour vous dire rek, man ak président bi réeré wuñu benn wax dëgg yàlla, mais surtout neex la mu gisee message am mu ne remporté ngeen grand prix du chef de l'État. Et nag indi ngeen raay, waaye xam ngeen ni nag mu ne ni fi ngeen placé barre bi kawe na de, waaye déwén tamit fi ne ñu ngi commencé di séntu déwén, te incha allah lépp luñ ci mën dañ ciy teel a jóg, ñun ñëpp ku nekk ci ñun jàpp ci ngir ndam li encore mën a dikkaat fii ci biir Saloum.
Nekkoon gouverneur bu Kaolack ginnaaw bi ñu njukkalee gone yi ci jaloore gi ñu def foofu ca Ziguinchor ci drapeau chef de l'État édition 2025.
Ñu waxtaanee football ak li nga xamante ne moom mooy xew-xew bi amoon ci week-end bi di tiis ak naqar ginnaaw génn ko àdduna fa Diouf Ndiaye di capitaine bu US Ouakam. Kii di docteur bu Jeanne d'Arc bu Dakar di docteur Diegane nee na nag jot na tey ji stade bu nekk ci biir Sénégal ñu samp fa li nga xamante ni moom mooy ab défibrillateur cardiaque ngir jëye yi bu amee tey rek ñu mën cee teel a jukk. Moom Diegane mi ngi ko waxee ci micro rajo Alfayda.
Pour le grand public nag, le grand public, ñun dañuy def sport, ñi nga xam ne duñu sportif professionnel, normalement chaque un an wala 3 ans war nga def benn bilan bu ndaw pour détecter genre maladie yooyu. Mais li wóor ba wóor mooy ñun ñi nekkul sportif, gëm naa ni su amee ñi koy def tamit bëriwul. Mais ci yoon, chaque 1 ba 3 ans da nga war a dem defi ci cardiologue mu defal la au moins benn ECG, déglu sa xol, laaj na ndax sa famille amul ay ñu musa am ay crise cardiaque wala yeneen genre feebar yooyu yu mun a ñu wax ñun docteur que peut-être yow am nga ay facteurs de risque pour def genre arrêt cardiaque yooyu sur le terrain. Ñun ñëpp sunu médecin yëpp yi yor ay club, surtout première division et même pas première division, képp ku yor club nga assuré wu ni que say joueurs chaque début de saison di nga leen defal visite médicale de non contre-indication à la pratique du sport. Tous les stades du Sénégal war nañ mën a am défibrillateur pour su amee genre yii nii, le temps ñu koy réanimer di def massage cardiaque bi am, ñu daw dem indi défibrillateur bi. Su nekkee dafa soxla ñu choqué ko, ñu choqué ko si terrain bi. Donc loolu moom man j'insiste pour que tous les stades soient dotés de défibrillateurs en plus de visite médicale bi ma wax sànq.
Ñu dem ca dend ko Europe, ca Premier League, fanweeri bëccëg beeg juróom-ñaar tey Crystal Palace moo daale ak Wolverhampton bu 7 waxtu jote. Ci boobule jogante Man City di laale ak Bournemouth. Man City nag ñaari jogante mi foog mu gañe ko bu bëggee dem li nga xam te ni moom mooy Ligue des champions déwén. Ca Arabie Saoudite, Saudi Pro, fanweeri bëccëg beeg ñett tey bu 5 waxtu jotee Damac FC moo laale ak Al Fatih, Al Ahli di laale ak Al Ettifaq bu 5 waxtu jotee, Al Nasr di laale ak Khalid ci boobule waxtu, Town di laale ak Riyad, Shabab di laale ak Al Ittihad, Al Khulud di laale ak Al Raid, Al Wehda di laale ak Al Hilal FC, Al Khulud di laale ak Al Fayakh, ñii di Al Khadisia di laale ak Oroba. Jogante yëpp bu 5 waxtu jotee lay doon. Ballon d'Or 2025, cérémonie bi ren nag armanaat bi dañu ko joyanti, des na ko amal 22 fan ci weeru satumbar ak ay yeesal yoo xamante ni am na ci. Ma ngay amee nag fi nga xamante ni moom mooy théâtre bu Châtelet foofu ca Paris. Ñi nga xamante ni moom footballkat yu góor yeeg yu jigéen ñi nga xamante ni tabb nañu leen nekk des na leen xam 15 yu njëkk yi ci weeru août. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall, kuy mbokkam fa nga ko war a ñaanal de, ndax talaatay tey jii boo moytuwut fañ koo nar a tëj kaso, mandat de dépôt. Ba tax source ay yéene kaay ne talaata ju ànd ak danger, ndax fay dem wuy ji yoon jàkkarloo ak commission ba, te fay ragal ñu jàllale ko de. Libération mel ni ku naan ko manit faa njortu ne Ismaïla Madior Fall fay fori new de, fañ koy jàllale ca kaso ga de, ndax li tax ñu woolu ko dossier bi ñaar ñoom ko séqatoon ñooñu jàll nañ ca kaso ga, muy Cheikh Gueye mooy directeur société TCS bi gagné woon marché tabax palais de justice bu Guédiawaye. Ñu ne déetawaayati El Bachir Wane mi nekkoon directeur ci wàllu tabax, moom it jàll nañ ko ca kaso ga. Te ñoom ñooñu nag li ñu leen di toppee mooy njort wàllu association malfaiteur. Ba tax procureur bu Pikine Guédiawaye Saliou Dicko fa sàkku ci xattekat bi mu hubbi ci ab information judiciaire. Léegi nag Ismaïla Madior Fall moom nga xam ne fa taxaw wax sénégalais yëpp dégg ko, mu ne waa ji fa maa joxoon 50 millions mu mujj ko xoo delloo, ba tax moom ñu topp ko ci wàllu ger ak yi ni mel. Kon tey su demee wuy ji yoon, point actu mel ni ku naan ko yeggalil wax ji rek. Ismaïla Madior Fall tey danger ci la nekk. Léegi si ko yéen a kaay na ko yow it ñemeel wax ji rek. Ismaïla Madior Fall benn tànkam ba dugg na kaso ci gàttal, waaye ki bañoon a dugg kaso nag muy beneen ministre Macky Sall bu ñu wax Ndeye Saly Diop Dieng, moom xam nga démb nu mu def ba mu jàkkaarloo xattekat yi, fa yëkkati 57 millions jox leen ko, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Réew mi yéen a kaay ne caution la joxe ngir bañ a dugg kaso. Xam nga moom fañ koy toppee ay 52 millions, ay yow nga joxe 57 millions fañ lay bàyyi. Laas yéen a kaay ne Ndeye Saly Diop Dieng kay fa bañ a dugg kaso moo tax mu joxe xaalis. Le Quotidien yéen a kaay dëggal ko. Te nag lim def nii mboolem ministre.
Ministre Macky Sall yi képp ku ko def fañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër. Xaalis bi ñu lay toppee ne fa nga koo jëfandikoo ci xanam gu leeru, maanaam fa nga koo randal rek daal. Léegi su fekkee yow fa ngaa fay, fa ngaa joxewaat xaalis ba, fañ lay bàyyi nga dem, parce que gars yi xaalis bi rek lañ soxla, maanaam fa nga koy goqe rek. Même dage yi noonu lañ leen defal, fournisseurs yi noonu lañ leen defal, ku fay caution rek ñu bàyyi la. Sud Quotidien na waaye hé Ndeye Saly Diop Dieng nag affaire bi jeexagut de, ndax sous contrôle judiciaire moom la ko gars yi dóor. Point acti yéen a kaay na ko faala ci yokkal leen. Gis nga ñi nga xamante ne fa ñuy joxe caution xaalis ngir ñu bàyyi leen ñu bañ a tëdd kaso, muy ministre yeeg DG ku munti doon, su yeboo ñu ñaan yàlla buñ amaat beneen dossier buñ leen di toppee boo xam ne fa leen a taqal, su boobaa fañ lay téye ca kaso ga ba pare continuer amal enquête bi. Waaye duut boo joxee rek pare nga ci de. Gisoo Mamadou Racine Sy moom fa joxe 797 millions ñu bàyyi ko bàyyi mu négandiku, kon yëfa mi moom tamit jeexagut. Les si ko yéen a kaay ne machine bi ci wàllu àtte fi mu toll ni fay daw bu baax 100 à l'heure, maanaam gaa yi ngi jàpp rek Birane Ngom ak Ismaïla Ngom, ñaari rakki Farba Ngom yi, ñoom surveillance électronique maanaam fañ leen a takkal lam boobu nga xam ne foo toll fañ koy xam. La mu xam ba wax ñu ko moom l'Observateur mooy Lat Diop. Hay problème am fa gën a yokku. Lat Diop xam nga fa doon yaakaar ñu bàyyi ko mu génn kaso ci fan yii, waaye yéen kaay bi nee na yaakaar naa Lat Diop fa nar a yàgg ca kaso ga de, ndax faam beneen dossier bokk na fa koo dab, moom mi fi jiite woon LONASE benn dilu 500 millions moo ko dab. Léegi nag fañ ko war a leeral moo tax fay des ca kaso ga. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti jëwriñu Sénégal Ousmane Sonko fa séq waxtaan wu yaatu ak rajo télévision bu réewum Burkina Faso démb ci guddi lañ ko teg. Yor yor yéen a kaay ne faa leen di tënkal la ëpp solo ca seen waxtaan wa. Yaw seetal Sonko fa wax ne fi mu toll ni waxtu Afrique moo jot ngir Afrique téyel boppam ëllëgëm, koom-koom yi nekk suñu réew yi muy or yeeg pétrole yeeg ak yeneen ñu fexe mu des ci suñu réew yi. Fa ñoo war a fexe moom suñu bopp, fa ñoo war a ñun képp kuy panafricain ñu ànd nekk benn, joxante loxo, bàyyi féewaloo gi. Te Thomas Sankara ñun ñëpp fa ñoo war a roy ci moom, ndax fa doon xeex ci Afrique gu moom boppam, bañ a topp tubaab yi lu ñu sant ñu def, tubaab yi jël suñu xalal ji. Li ñu war a gën a itteewoo mooy fexe ba kaaraangay réewu Afrique yi ak suqali suñu réew yi muy koom-koom. Ñaar yi mooy suñu problème. Ca réew mi quotidien fa caa yokk ne ñun Afrique yëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, mooy génn ci ndóol ak ci liñ nekk nii. Lu jëm nag ci wàllu xaalisu franc CFA bi nee na la ma ci waxoon nag laay waxaat, fañ koy mën a soppi mu méngoog lii tax ñu mën a suqali ko, su mënta nekk nu golo xam rek fay bootee doomam. Ñu ne déetewaay réewu CEDEAO yi Sonko wax na leen fukki dëggam ak juróom-ñaar, nee na leen yéen président CEDEAO yooyu fa ngeen di seetaan ab réew mu nekk ci ay jafe-jafe, terroriste di leen attaqué, du ngeen leen dimbale. Nga gis président bokk na fay jiite réew di salfaañe constitution ba nu ko neexee ngir mën faa nekk président lu yàgg te du ngeen ca wax dara. Fa ngeen di gis ay opposant yu ñu faagaagal ca seen réew ya, du ngeen ca wax dara. Léegi nag réew mu ci fipp nag ngeen jóg na ngeen leen di dal seen kaw di leen sanctionné. Xam ngeen li ngeen def Mali, bu fekkoon ñun ñooy président kon du ma sa am, ndax d'accorduñ ci li may wax nii nag ngir nekkul lu neex réew yi nga xam ne fa ñëw fipp muy Mali ak Nigéria ak Burkina wala lu neex CEDEAO de, faa leen di wax dëgg. Leer na leen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiit réew bu Sénégal dialogue bi mu woote le 28 mai bii fa nar a soppi xar-xaramu politique gu Sénégal. L'évidence yéen a kaay moo ko wax. Direct News yéen a kaay na ko Amadou Ba daal moom neen fay bokk, Macky Sall nag ak waa APR ñoom ña nga ca ak wër. Turbine yéen a kaay na leen faa leen di wax leen ne de gis ngeen dialogue national bi gaay yi oote la làqatu ci biir dëgg-dëgg xam ngeen mooy lanam bëgg a yokk doole njiitu jëwri ni professeur Sidi Alpha Ndiaye moo ko wax. Ah gars yi fa ñoo wax ne lan moo tax premier ministre mënta jiite conseil des ministres bu fekkee président nekkut fi ak yeneen yoo xam ne ña ngi ko cay wax. La mu ñu wax moom la Soleil yéen a kaay mooy ne xam na 55 at biñ sosoo ak léegi ñoom journal Le Soleil 20 mai 1970 la woon, tey la 20 mai 2025 muy 55 at. Jaar-jaaru yéen kaay ba ma nga ca biir Libération moom la fa nekk mooy ne mbër mi ñuy wax Zarko moom it ay mbokkam si ba ñu ñaanal ko de ginnaaw bu mu jëfee jëf ju garaaw ja ca MMA ba butti loxo kam waroon a jàkkaarloo ak paaka. Fi mu toll nii procureur fa santaane ñu woolu ko, gaa yi ngi koy wër fi mu toll nii. L'Observateur ne Zarko kay li mu def li ko ci nar a fekk fa nar a garaaw de lu doy waar. Eric tubaab ba tëggoon combat ba ca MMA ba nee na man kay faa xam mbetteel bu rëy ci Zarko. Les ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne takk der yi defati nañ seen liggéey, fa ñoo jàppati faux billet xaalis bu bon lu ëpp 1 milliard aay. Waaye police ya jàpp gaaye nag xam na ci ñu ca am ay gaañu-gaañu ngonk ma jiite woon ñaawte bi nag moom ma nga hôpital. L'Observateur na ko lu ëpp 15 000 ci xaalisu dollar la yëf yaa nga amee ci Kër Massar, foofu moom lañ fay jàpp ay faux billet fa bëri lool. Libération moom fa ñoo xamal ne Alima Sipo mooy ndaw soosu nga xam ne fañ ko fay tegoon loxo ci wàllu ay affaires yoo xam ne fa ko doon jox xale jigéen yi ngir ñu am ginnaaw gu rëy ponkal. Moom ndaw soosu nag bàyyi nañ ko bàyyi mu négandiku. Enquête yéen a kaay ne réewum Sénégal fan yi soxna yi sonn nañ de jigéen ñi ak juróom-ñaari jigéen fañ leen a rey Sénégal ci lu matu sax 5 weer. Suba teel yéen a kaay na ko li ci gën a garaaw mooy ñetti jigéen fañ leen a rey Sénégal te seen jëkkër ñoo leen rey ci loo xam ne matu sax 3 weer. Kenn ka jëkkër ja fa koo rey daggate ko bëggoon koo taxal, kenn ka moom fa fetal jabar ji tëf mu daanu sedd guy, keneen ka fa xoj jabar ja ba mu dee mu tëdd ca wetam ba bët set nit ñi yuuxu mu ànd ak moom mu ànd ak ñoom di yuuxu te fekk moo ko rey. Ana lu gën a ñaaw li ni mel? Laneen lu ñaaw lu xam fii Sénégal, Libération moo ñu ko xamal. Yaw Seetal. Fa xam benn waaye bu ñuy wax jooy, Nigéria la dëkk, fa jënd ab xale bu jigéen ci 500 000 francs lañ ko ko jaayee, mu boole ko beneen xale bu jigéen, ñoom ñëpp Nigéria lañ dëkk de. Léegi nag fa leen a andi fii diiwaanu Kédougou Sénégal, dugal leen ci néeg di xoo xale yu góor ñuy dugg ca néeg ba di sëy ak ñoom, moom muy encaissé xaalis. Maanaam daal ci gàttal fa jënd jigéen ñi di leen forcer ñuy jaay seen bopp, moom muy jël xaalis ba. Ay mbata oto bu ñuy luyee. Waaye yéen foogu leen ne Sénégal gii fooy xëy rek daw bàyyi fi nit ñi. Ana nit nan lañ koy jëndee ci 500 000 ba pare di ko forcer muy jaay boppam? Mu jig jamono da ci leen ne.
Mbokk yi, li ma fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci code sec kenn mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.